أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد نور عبد الله وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara yi ñëpp, tey balu ak di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu baal, di jiital si nuyoo bi siyaar bi suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Yal na Yàlla aaral ñu ko, sàmmal ñu ko, làqal ñu ko fa loxo yàqat àggul, dugal ñu si biir kaaraange. Mu mel ne gannaaw loolu tey dañoo bëggoon a waxtaan ci maam Babacar, waaye maam Babacar moom du neex a jeexal. Waaw, ndax géej moom kenn mënu koo tànk ba mu jeex, waaye toujours li ñu wax rek, xanaa boo ñëwee nga tànk ci kem ni sa ndab toll. Waaw, waaye jeexal ko moom du yomb. Mu mel ne maam Babacar nag, comme niñ ko war a bëgg a waxtaane tey nii, du aajowoo ñu naan maam Babacar nanga may waajuram ak wu góor ak waajuram wu jigéen ak fii nangam la juddoog nangam la génn àdduna, ndax yooyu yëpp xam nañ ko. Waaye seen insaniyam, waaw, wala yitteem bi mu doon def pour atteindre objectif am, waaw, bi nga xam ne moo tax Yàlla bind doomu aadama bi, ñu waxtaane ko ci côté boobu en tant que suñu groupe ak fi liggéey toll, jàpp nañ ne boobu moo ëpp solo. Moo tax tey ci côté boobu la ñuy waxtaane. Ndax boo xoolee yitte moom moo làmbu lépp, ba si yenante yi ba leen Yàlla yónnee tamit teewul bi ñu ñëwee seen mbir ci yoon lañ ko tënk. Ni nit ñi nag dañuy jaawale yitte ak yëngu, waaye yitte mooy li ngay def effort te yiwu Yàlla nekk ca, loolu yitte la. Mais bu ci yiwu Yàlla nekkul rek dootu yitte, mais yëngu la. Waaw, loolu tax gi nga sëy na seex yitte boobu bi mu ñëwee moom la ci la tënk yaram, te mooy bi himmatin aw bi xaalin xaasa tarbiyatan ni'mal murabbi murabbul xaq yardaahu. Kon yitte rek, te nit Yàlla yi li ñuy wax am na su ñoon seen yitte rek, seen yitte benn heure rek la muy wecceeku dafay bari lool, te du tax ñu néewal ko, ndax lahu himamun laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajalun min ad-dahr. Mu mel ne maam Babacar ndonu li ni muy jaaree ci ñëw ci seen seex, jaar ci Seex Omaru Fuutiyu ba ci Seex Alxaaji Malik ba ñëw ba ci moom. Bi mu ñëwee tamit def na yitteem ba organiser li nga xam ne mooy dawaayir yi, ngir rek mën a tënk njaboot ak yéen njaboot mën a def effort ba réussir. Kon moom ni mu def ba atteindre objectif am, dafa teel a sédde boppam suñu borom subhanahu wa taala.
Ndax ki nga xam ne ba mu nekkee ndaw ci programme dund, comme niñ ko miinee naan diw judd na, am na 1 an, 200, 300, nit mësta xam ci moom lu ñu koy joxoñe di ko duute baaraam ne moo fi defoon nangam. Kon kooku sédd na boroomam lam ko war a jox lépp. Ba tax na moo tax mu daan wax naan lu ma ñaan sama boroom mu may ma ko, ndax musuma fàttalikoo fu ma moye sama boroom. Aussi tamit daal wax naan Firxaw na li muy bon bon, bu ma ne woon Yàlla tin ma ci sax mu tin ma ci. Kon kooku defoon na tawakkul ci boroomam, bàyyi xel boroomam. Tawakkul nag moo baax, ndax at tawakkul bi bastil juhdi, tawakkul nag mooy bu bon bi nga xam ne laa bi bastil juhdi. Tawakkul day ànd ak def effort, def yitte nag, waaye tawakkul mooy bu baaxul bi la waaja doon def, toog fi mu toog, Yàlla may ma junni, Yàlla may ma junni, boobu baaxul. Loo tax maam dal nañu ko dénk, inna tawakkula waadin laysa yaslukuhu, lu may ko man muñ ga ak wéetal borom julli ya. Kon boobu moo baax, te maam seyoon na ci. Te ci looloo tamit ci lañu maam Cheikh jàngale, waaw, li ko Yàlla li muy seey suñu borom ci jox ko li mu moom lépp ak li ko Yàlla may ci wilaaya yépp, teewul moom mu teg ko fi rek, jël xel mu sell. Xam nga wilaaya si Seex Alxaaji Malik ba muy ñëw si moom jànq la woon, ba Sëriñ Babacar bi mu ñëw si woon jànq la woon, atatul xilaafat munqaadatan, waaye teewul soyuñu, ndax dañ ko tege nale, jël seen xel mu sell. Moom na ne waqad ijtabal xaqala salima wilayatan, waaye wa sidqu qalladahu laha tawkila. Mu jël ko la tegu ko ne jël xel mu sellam, ndeysaan, ak dëggu googu mu donne ci Seydina Abubakar, moom la jël ràngaayoo ko ngir bàyyi xel boroomam. Bàyyi xel gi mu bàyyi xel boroomam moo tax ci doxam ak ci waxam ba ci xoolam, yooyu yëpp da ciy feeñ, yooyu yëpp da see feeñ. Ba tax mu ne la kalimaatuhu, xutawaatuhu, laxasaatuhu addaxat muqaddaratan wala tasyila. Kàddoom mujj na di lu ñu réglé comme montar, bu heure bi jotul lekk du génn. Waaw, bu waree wax wax, bu wërte wax nag du wax. Ba ci ay jéegoom, fu mu war a dox dem dem, fu mu wërte dox du fa dem, noonu lañ ko réglé ba ci ay bëtam. Dal gi mu amee woon moom yéeme na, ko xam ne dem na ba yow yi ngay sol sax dañuy werante seen biir di xuloo, dem ba garaamu bi naan mbaxane mi, ah, yaa nekk ci kaw de, boo diisee ci kaw góor gi xam de. Di wax tamit sëlana bi mu jiital naan ko, ah, boo ñaqale góor gi xam de. Di wax tamit dàll yi boo pënele góor gi xam de. Xam ne kooku ànd naa ko dal. Waaw, ak li ñu suñu benn mag di nettali, mu ne jamono Sëriñ Babacar Ndaw ñe dañoo amee woon foofu concert, ñu wax Sëriñ Seex na dañ ci invité góor gi ba góor gi ñëw fekke ko. Waaye ba góor gi bañ ko waxee góor gi sañse ba jekk ci Sëriñ Seex siq ko ak Sëriñ Mansour ñu dem. Ba mu àggee ñu jël sees tegal ko sa kanam, fekk gaaya ngi taxaw ci seen kaw podium yooyu di waajal see théâtre beeg yooyu. Waaye bi sëñ bi toogee mujj na sax théâtre ba seewuñ ko, ñépp na jàkk di xool Sëriñ Babacar ngir yar gaag dal ga. Fu mu toogee rek mi ngi bàyyi xel boroomam ngir rutuba yi nga xam ne moom la yanu. Kon kooku ay mbiram yéeme na si ni mu joxe boroomam loolu. Maanaam rutuba yooyu mu yanu te suñu boroom subhanahu wa taala séddee ko ko, dafa mel ne dafa kay dolli ak dal, di ko gën a dollee tamit ak bàyyi xel boroomam. Waaye tamit taxul muy jéema aju mais mu wàcc pour nit ñi mën a jariñoo ci moom, ndax yéene njaboot rek. Moom la Sayid Cheikh di walaan xatta ka anna la day xikmatu rabbihi yasdaadu minhu ta'adduban wa xulula. Ndaxte am na su ñooñ bu ñu wàccul lekk nit ñi duñu mën a jariñoo ci ñoom, waaye wàccee gi mu wàccee boppam moo tax ñu mën a jariñoo ci moom. Ndax loolu indi amara nabi imaamana bi tanazzuli bi ifadatil axlaaqi bil wirdil jali. Kon moom daal digganteem ak boroomam def na ci effort ba jox boroomam lamu moom. Kon looloo tamit mën nañ ko roy ci maam, ñu xam ne ku bëgg a atteindre sa objectif faawu nga jël lépp bàyyi ko sa boroom. Tey tamit yi nga xam ne ñooy baas yu dund, faaw nga incarné ko tamit, xam ko xam gu wér kéng. Waaye Sëriñ Babacar Sy yi nga xam ne mooy baas yu dund te muy xam-xam, dund gu tegu ci xam ak xàmmee, moom la daan dund. Xam-xamam moom kenn wérantewu ko, ndaxte ñi mu jamonontel ñépp ku mu jëflanteel ci xam-xam, ci jikko, ci yar yépp nga xeeb ci sa bopp. Waaw, loolo tax mu dem ba Sayid Seex sax di la wax naan, Sayid Seex sax di la wax naan Imam Malik li xam-xamam di bari bari ba tax mu créé mazhab ak ñoom Safii, teewul li nekk ci diine wala ci sunna yenent bi gënuñ kaa xam Sëriñ Babacar. Fama Malikun adra min ibn Roqayatin bima huwa fi diinin wa fi sunnatin awla, wala Safii adna ila alfahmi min fatan tasawuruhu bil xaqli qad jaawaza al aqla. Kon xam-xamam yéeme woon na. Loolu tax mu ne la wax la beneen ci fi atun ne la wala qad aliftu abal xabib wa ilmuhu yakfil murida isa ataahu nasila. Ne la Sëriñ Babacar Sy ni ma ko xame ak xam-xamam Doy na sëkk ci ki ñëw bëgg a ommatu. Waaw, ki wàcc ci keppaaram bëgg a ommatu rek, programme bi mu yore doy na sëkk walif muy wuti leneen. Kon li Sëriñ Babacar daan bañ, daan ko gën a metti, mooy mu gis njabootam ci yeneen. Waaw, kon am na lool boo ca tënkoo te dara manki wu ca, ah ngoy ca rek te bañ di ci rax leneen. Waaw, kon xam-xamam yéeme woon na, amoon na yitte lool ci xam-xam. Waaye tamit yitteema tamit ci wàllu liggéey, ndaxte im daan ñaan mooy bu taxawee ci kanamu boroomam Yàlla nangul ko méccaam. Ba tax na loolu tax na mu daan dénkaane bu baax pour ñu fonk li nga xam ne mooy mécca, bañ di ko sàggane, ndax taxaw ci sa kanamu boroom te mënoo wax lan mooy sa mécca, mu ne loolu bu keroogee ku ko defati da nga am lala lu la naqari. Waaw, looloo tax moom méccam bi mu amee woon ñu mën ko wax mooy bay. Bay fonkoon na ko, bari na ay tool yu mu amoon. Waaw, looloo tax bëggul njaboot di nekk di jàmmat rek te du jëf. Waaw, kon toujours del sabablu. Moo tax mu ne sarru shikaayata yaa xawmi bila amalin, waaye te boog ñu def suñu ñaan ci mbir yi muy sabab yi. Bàyyi jàmmat bi nag, bàyyi jàmmat bi, jàmmat bu ànd ak jëf bi. Waaw, kooku du faj dara. Tey timit te fonk métier yi, bañ di ko sàggane. La taxfalu ayyuhal ixwaani an xirafin, junni métier dafa doy ci bàyyi suñu ndono ya. Waaye tamit loo ci amakus néew fonk ko, bañ koo sàggane, bañ koo sàggane nag. Waaw, loolu maam daan nañu ko dénk. Mu mel ne ñett yooyu mooy yitteem ci wàllu digganteem ak boroomam, jox ko li mu moom yépp, mais yitteem ci xam-xam, mais tamit yitteem ci métier pour rek dunde lu lew. Yéeme woon na maam Seex mi ngi koy wax ci feneen ci wa abal hadiyata ma taraat rishwatan. Ci fi atun ba léegi bañ dem ba bañ hadiya yi sax da koy bañ, waa ngir ragal corruption rek, ngir ragal corruption moo taxoon mu bañ ko, waaye di bay di dunde. Kon kooko tamit àggoon na ci yitte boobule. Waaw, kon mu mel ne daal tey ñetti point yooyu mën nañ ko see jël, te xam ne maam jaar na foofu ba atteindre objectif am ci xam-xamam, ci sedd boromam li war a sedd, mais tamit ci fonk métier am. Te yaakaar naa yii moom ku ci jaar ak juróom yi ñu daan dénk suñu diine, suñu tariqa, suñuy daaira, suñu yoonu Tiwaawan ak suñuy mécc. Juróom yi ku ci tënku te def yitte. Waaw, segam ñoom ñi ñuy dénk yooyu njaboote ñu ñoo àgg ci yitte foo xam loo xam ne duñu sànk seen benn temps. Kon asumalaak ñun njaboot war nañoo xool kon lan moo ñëw rek, lan moo ñuy xaar. Waaw, Te ci juróom yi boo ci def bu ne bala cay gunge mooy def yitte. Waa tamit tey ñaan sa borom, ndax toujours li ñuy wax ndaw moom yàgg nañu ko wax, ndaw ak nawet ñooyam duñ doy laan ndax cet dafa leen a yab. Kon ndaw lu nekk ci yoona tamit def yitte rek, mais tamit ak di ñaan nag, ndax ñaar yi ci lañuy demee kër Yàlla. Di wax kon Yàlla na Yàlla mottali mbiri li ci leer mbaaxu suñu borom la ak leeru kilifa, li ci lëndëma tamit ak gàtt ëlloo la ak ñàkk a fasaaxa. Waaye bu mbokk yi ñëwee ñu gën a yaatal. Waaw, comme yooyu moom xam naa mbokk yi ñoo ko gën a mën a teewlu, ndax domaine boo ci bëgg a waxee rek mel ne affaire yi dalay puus naan la waxeel nii waxeel nii. Waaw, loo tax li teewlu sam xel rek moom ngay dégager mu kii. Bu ko defee mbokk yi tamit ku ne indi li nekk ci yow nga xam ko ci maam, nga mën koo indi teg ci table bi. Bu ko defee ñu ñëpp ñu jariñu insha Allah. A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayyidina wa nabiyina Muhammad nuuru abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara yi ñëpp, tey balu ak di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu baal, di jiital si nuyoo bi siyaar bi suñu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Yal na Yàlla aaral ñu ko, sàmmal ñu ko, làqal ñu ko fa loxo yàqat àggul, dugal ñu ci biir kaaraange. Mu mel ne gannaaw loolu tey dañoo bëggoon a waxtaan ci maam Babacar. Waaye maam Babacar moom du neex a jeexal. Waaw, ndax géej moom kenn mënu koo tànk ba mu jeex. Waaye toujours li ñu wax rek, xanaa boo ñëwee nga tànk ci kem ni sa ndab toll. Waaw, waaye jeexal ko moom du yomb. Mu mel ne maam Babacar nag, comme niñ ko war a bëgg a waxtaane tey nii, du aajowoo ñu naan maam Babacar nanga may waajuram ak wu góor ak waajuram wu jigéen ak fii nangam la juddoog nangam la génn àdduna, ndax yooyu yëpp xam nañ ko. Waaye seen insaniyam, waaw, wala yitteem bi mu doon def pour atteindre objectif am, waaw, bi nga xam ne moo tax Yàlla bind doomu aadama bi, ñu waxtaane ko ci côté boobu en tant que suñu groupe ak fi liggéey toll, jàpp nañ ne boobu moo ëpp solo. Moo tax tey ci côté boobu la ñuy waxtaane. Ndax boo xoolee yitte moom moo làmbu lépp, ba si yenante yi ba leen Yàlla yónnee tamit teewul bi ñu ñëwee seen mbir ci yoon lañ ko tënk. Ni nit ñi nag dañuy jaawale yitte ak yëngu, waaye yitte mooy li ngay def effort te yiwu Yàlla nekk ca, loolu yitte la. Mais bu ci yiwu Yàlla nekkul rek dootu yitte, mais yëngu la. Waaw, loolu tax gi nga sëy na seex yitte boobu bi mu ñëwee moom la ci la tënk yaram.
Te mooy bi himmatin aw bi xaalin xaasa tarbiyatan ni'mal murabbi murabbul xaq yardaahu. Kon yitte rek, te nit Yàlla yi liñuy wax am na suñu seen yitte rek, seen yitte benn heure rek la muy wecceeku dafay bari lool, te du tax ñu néewal ko, ndax lahu himamun laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajalun min ad-dahr. Mu mel ne Maam Babacar ndonu li ni muy jaaree ci ñëw ci seen Seex, jaar ci Seex Omaru Fuutiyu ba ci Seex Alxaaji Malik ba ñëw ba ci moom. Bi mu ñëwee tamit def na yitteem ba organiser li nga xam ne mooy dawaayir yi, ngir rek mën a tënk njaboot ak yéen njaboot mën a def effort ba réussir. Kon moom ni mu def ba atteindre objectif am, dafa teel a sédde boppam suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ki nga xam ne ba mu nekkee ndaw ci programme dund, comme niñ ko miinee naan diw judd na, am na 1 an, 200, 300, nit mësta xam ci moom lu ñu koy joxoñe di ko duute baaraam ne moo fi defoon nangam. Kon kooku sédd na boroomam lam ko war a jox lépp. Ba tax na moo tax mu daan wax naan lu ma ñaan sama boroom mu may ma ko, ndax musuma fàttalikoo fu ma moye sama boroom. Aussi tamit daal wax naan Firxaw na li muy bon bon, bu ma ne woon Yàlla tin ma ci sax mu tin ma ci. Kon kooku defoon na tawakkul ci boroomam, bàyyi xel boroomam. Tawakkul nag moo baax, ndax at tawakkul bi bastil juhdi, tawakkul nag mooy bu bon bi, bi nga xam ne laa bi bastil juhdi. Tawakkul day ànd ak def effort, def yitte nag, waaye tawakkul mooy bu baaxul bi, bi la waaja doon def, toog fi mu toog, Yàlla may ma junni, Yàlla may ma junni, boobu baaxul. Loo tax maam daal nañu ko dénk, inna tawakkula waadin laysa yaslukuhu, lu may ko man muñ ga ak wéetal borom julli ya. Kon boobu moo baax, te maam seyoon na ci. Te ci looloo tamit ci lañu maam Cheikh jàngale, waaw, li ko Yàlla li muy seey suñu borom ci jox ko li mu moom lépp ak li ko Yàlla may ci wilaaya yépp, teewul moom mu teg ko fi rek, jël xel mu sell. Xam nga wilaaya si Seex Alxaaji Malik ba muy ñëw si moom jànq la woon, ba Sëriñ Babacar bi mu ñëw si woon jànq la woon, atathul xilaafat munqaadatan, waaye teewul soyuñu, ndax dañ ko tege nale, jël seen xel mu sell. Moom na ne waqad ijtabal xaqla salima wilayatan, waaye wa sidqu qalladahu laha tawkila. Mu jël ko la tegu ko ne, jël xel mu sellam, ndeysaan, ak dëggu googu mu donne ci Seydina Abubakar, moom la jël ràngaayoo ko ngir bàyyi xel boroomam. Bàyyi xel gi mu bàyyi xel boroomam moo tax ci doxam ak ci waxam ba ci xoolam, yooyu yépp da ciy feeñ, yooyu yépp da ciy feeñ. Ba tax mu ne la kalimaatuhu Xutawaatuhu laxasaatuhu addaxat muqaddaratan wala tasyila. Kàddoom mujj na di lu ñu réglé comme montar, bu heure bi jotul lekk du génn. Waaw, bu waree wax wax, bu wërte wax nag du wax. Ba ci ay jéegoom, fu mu war a dox dem dem, fu mu warta dox du fa dem, noonu lañ ko réglé ba ci ay bëtam. Dal gi mu amee woon moom yéeme na, ko xam ne dem na ba yow yi ngay sol sax dañuy werante seen biir di xuloo, dem ba garaamu bi naan mbaxane mi, ah yaa nekk ci kaw de, boo diisee ci kaw góor gi xam de. Di wax tamit sëlana bi mu jiital naan ko ah boo ñaqale góor gi xam de. Di wax tamit dàll yi boo pënele góor gi xam de. Xam ne kooku ànd naa ko dal. Waaw, ak li ñu suñu benn mag di nettali, mu ne jamono Sëriñ Babacar ndaw ñe dañoo amee woon foofu concert, ñu wax Sëriñ Seex na dañ ci invité góor gi ba góor gi ñëw fekke ko. Waaye ba góor gi bañ ko waxee góor gi sañse ba jekk ci Sëriñ Seex siq ko ak Sëriñ Mansour ñu dem. Ba mu àggee ñu jël sees tegal ko sa kanam, fekk gaaya ngi taxaw ci seen kaw podium yooyu di waajal see théâtre beeg yooyu. Waaye bi sëñ bi toogee mujj na sax théâtre ba seewuñ ko, ñépp na jàkk di xool Sëriñ Babacar ngir yar gaag dal ga. Fu mu toogee rek mi ngi bàyyi xel boroomam ngir rutuba yi nga xam ne moom la yanu. Kon kooku ay mbiram yéeme na si ni mu joxe boroomam loolu. Maanaam rutuba yooyu mu yanu te suñu boroom subhanahu wa taala séddee ko ko, dafa mel ne dafa kay dolli ak dal, di ko gën a dollee tamit ak bàyyi xel boroomam. Waaye tamit taxul muy jéema aju mais mu wàcc pour nit ñi mën a jariñoo ci moom, ndax yéene njaboot rek. Moom la Sayid Cheikh di wax naan xatta ka anna la day xikmatu rabbihi yasdaadu minhu ta'adduban wa xulula. Ndaxte am na si ñooñ bu ñu wàccul lekk nit ñi duñu mën a jariñoo ci ñoom, waaye wàccee gi mu wàccee boppam moo tax ñu mën a jariñoo ci moom. Ndax loolu indi amara nabi imaamana bi tanazzuli bi ifadatil axlaaqi bil wirdil jali. Kon moom daal digganteem ak boroomam def na ci effort ba jox boroomam lamu moom. Kon looloo tamit mën nañ ko roy ci moom, ñu xam ne ku bëgg a atteindre sa objectif faawu nga jël lépp bàyyi ko sa boroom. Tey tamit yi nga xam ne ñooy baas yu dund, faaw nga incarné ko tamit, xam ko xam gu wér kéng. Waaye Sëriñ Babacar Sy yi nga xam ne mooy baas yu dund te muy xam-xam, dund gu tegu ci xam ak xàmmee, moom la daan dund. Xam-xamam moom kenn wérantewu ko.
Ndaxte ñi mu jamonontel ñépp, ku mu jëflanteel ci xam-xam, ci jikko, ci yar yépp, nga xeeb ci sa bopp. Waaw, loolo tax mu dem ba Sayid Seex sax di la wax naan, Sayid Seex sax di la wax naan Imam Malik li xam-xamam di bari bari ba tax mu créé mazhab ak ñoom Safii, teewul li nekk ci diine wala ci sunna yenent bi gënuñ kaa xam Sëriñ Babacar. Fama Malikun adra min ibn Roqayatin bima huwa fi diinin wa fi sunnatin awla, wala Safii adna ila alfahmi min fatan tasawuruhu bil xaqli qad jaawaza al aqla. Kon xam-xamam yéeme woon na. Loolu tax mu ne la wax la beneen ci fi atun ne la wala qad aliftu abal xabib wa ilmuhu yakfil murida isa ataahu nasila. Ne la Sëriñ Babacar Sy ni ma ko xame ak xam-xamam doy na sëkk ci ki ñëw bëgg a ommatu. Waaw, ki wàcc ci keppaaram bëgg a ommatu rek, programme bi mu yore doy na sëkk walif muy wuti leneen. Kon li Sëriñ Babacar daan bañ, daan ko gën a metti, mooy mu gis njabootam ci yeneen. Waaw, kon am na lool boo ca tënkoo te dara manki wu ca, ah, ngoy ca rek te bañ di ci rax leneen. Waaw, kon xam-xamam yéeme woon na, amoon na yitte lool ci xam-xam. Waaye tamit yitteema tamit ci wàllu liggéey, ndaxte im daan ñaan mooy bu taxawee ci kanamu boroomam Yàlla nangul ko méccaam. Ba tax na loolu tax na mu daan dénkaane bu baax pour ñu fonk li nga xam ne mooy mécca, bañ di ko sàggane, ndax taxaw ci sa kanamu boroom te mënoo wax lan mooy sa mécca, mu ne loolu bu keroogee ku ko defati da nga am lala lu la naqari. Waaw, looloo tax moom méccaam bi mu amee woon ñu mën ko wax mooy bay. Bay fonkoon na ko, bari na ay tool yu mu amoon. Waaw, looloo tax bëggul njaboot di nekk di jàmmat rek te du jëf. Waaw, kon toujours del sabablu. Moo tax mu ne sarru shikaayata yaa xawmi bila amalin, waaye te boog ñu def suñu ñaan ci mbir yi muy sabab yi. Bàyyi jàmmat bi nag, bàyyi jàmmat bi, jàmmat bu ànd ak jëf bi. Waaw, kooku du faj dara. Tey timit te fonk métier yi, bañ di ko sàggane. La taxfalu ayyuhal ixwaani an xirafin, junni métier dafa doy ci bàyyi suñu ndono ya. Waaye timit loo ci amakus néew fonk ko, bañ koo sàggane, bañ koo sàggane nag. Waaw, loolu maam daan nañu ko dénk. Mu mel ne ñett yooyu mooy yitteem ci wàllu digganteem ak boroomam, jox ko li mu moom yépp, mais yitteem ci xam-xam, mais tamit yitteem ci métier pour rek dunde lu lew. Yéeme woon na. Maam Seex mi ngi koy wax ci feneen ci wa abal hadiyata ma taraat rishwatan. Ci fi atun ba léegi bañ dem ba bañ Hadiye yi sax da koy bañ, waa ngir ragal corruption rek, ngir ragal corruption moo taxoon mu bañ ko, waaye di bay di dunde. Kon kooko tamit àggoon na ci yitte boobule. Waaw, kon mu mel ne daal tey ñetti point yooyu mën nañ ko see jël, te xam ne maam jaar na foofu ba atteindre objectif am ci xam-xamam, ci sedd boromam li war a sedd, mais tamit ci fonk métier am. Te yaakaar naa yii moom ku ci jaar ak juróom yi ñu daan dénk suñu diine, suñu tariqa, suñuy daaira, suñu yoonu Tiwaawan ak suñuy mécc. Juróom yi ku ci tënku te def yitte. Waaw, segam ñoom ñi dénk yooyu njaboote ñu ñoo àgg ci yitte foo xam loo xam ne duñu sànk seen benn temps. Kon asumalaak ñun njaboot war nañoo xool kon lan moo ñëw rek, lan moo ñuy xaar. Waaw, te ci juróom yi boo ci def bu ne bala cay gunge mooy def yitte. Waaw, tamit te ñaan sa borom, ndax toujours li ñuy wax ndaw moom yàgg nañu ko wax, ndaw ak nawet ñooyam duñ doy laan ndax cet dafa leen a yab. Kon ndaw lu nekk ci yoona tamit def yitte rek, mais tamit ak di ñaan nag, ndax ñaar yi ci lañuy demee kër Yàlla. Di wax kon Yàlla na Yàlla mottali mbiri li ci leer mbaaxu suñu borom la ak leeru kilifa, li ci lëndëma tamit ak gàtt ëlloo la ak ñàkk a fasaaxa. Waaye bu mbokk yi ñëwee ñu gën a yaatal. Waaw, comme yooyu moom xam naa mbokk yi ñoo ko gën a mën a teewlu, ndax domaine boo ci bëgg a waxee rek mel ne affaire yi dalay puus naan la waxeel nii, waxeel nii. Waaw, loo tax li teewlu sam xel rek moom ngay dégager mu kii. Bu ko defee mbokk yi tamit ku ne indi li nekk ci yow nga xam ko ci maam, nga mën koo indi teg ci table bi. Bu ko defee ñu ñëpp ñu jariñu insha Allah.